La woon. Bi médecin yi waxee ni Serigne Babacar Sy xëy nañ dundam dootul paase 2 fan, te gouverneur du Sénégal tenir benn réunion ak ay sëriñ, wax leen ni na ngeen profiter bu ñu koy denc, ngeen def déclaration bu tax kenn dootul mën a wax. Ñu ne ñun ñii de ku ko ci def feeñ, kon kuñ koy sant? Ñu ne nañ ko sant Sidi Lamine Kunta, te bu ñu ko wax nun lin ci jublu. Ndax kilifa la te xaritu Sëriñ Babacar la, gorom la. Bu ko defee bu ko waxee fa ñu koy suule jeex na. Ñu yónnee ci góor gi Sidi Lamine, yónnee bu yiw, wax ak moom wax bu yiw, mu yaakaar ca wax ja yaakaar bu yiw, te fekk waxuñu ko la ca nekk. Naka lañu dugal Sëriñ Babacar ca pax ma ba àggal, mu ne léegi nag na jàmm am, ndax innamal muminuuna ixwa. Ma ni ko góor gi, mu ne ama ne ko yaa ngi jam sa xarit de, yaa ngi jam sa xarit, yaa ngi jam sa goro. Mu ni ma ni ko dafa am nu mu déggee woon innamal muminuuna ixwa. Ma ni ko te bokkul ak bii ñu la wax loo. Waaw, ñépp ngi toog. Mu ni ma, mu ni kon nag bàlleen ma àq. Ba mu delloo këram, lu ma yónneewu laamul, ni ma saxal boobu ba saxal foofu ba faw. Waaw, bu la ci kenn génne. Bisu altine la, ajjuma ja ca topp ci suba, chef de subdivision bi tubaab bu xonq coy ca yor yor la ñëw ni ma dama lay laaj ci caabi jàkka yi. Ma ni ko jàkka yan? Mu ni ma yu Maodo yi. Tubaab bu xonq coy. Ma boole koog ndaw ni ko na dem ci Sëriñ Moussa Ñang mu jox ko caabi jàkka yi. Ndeke booba commandant de cercle la nga koy xaar ca présidence. Mu dem yóbbul ko caabi jàkka yi. Mu ni ko te Seex réagirul? Mu ni ko mukk. Mu ni ko kon am na lu xew. Naka la mi di jot, ma ni ko yaakaar Sëriñ Babacar na jullee si jumaa fii ci kër gi.
Àdduna yépp fëx ñu ñëw. Ma ni ko waaw kay. Ndeysaan ca timis ga la Cheikh El Hadji Mansour gaañu. Ca bés boobu ba président Lamine Gueye ñëwee ni yàq ngeen yàq bu kenn dootul defar. Caabi Alaaji Malick ci loxo Cheikh Tidiane ngeen yónni tubaab mu jëli ko mu joxe ko te àdduwul, yàq ngeen lépp. Waaw. Moo tax plan nit, plan Yàlla ko ëpp doole. Waaw. Waaw. Fekk jëkk loolu foofu ñu suul Sëriñ Babacar Sy, suñu benn mbokku libanais bu ñuy wax Xasan Taaha moo ko moomoon. Benn jigéen bu sell ñu di ko wax yaay ndox mbaay, ni ma Xasan Taaha bii daal am na cër ci Yàlla. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dama gént gis fas bu weex tàll ñu takk ko ci diggu ëttam. Ma laaj fas wi ku ko moom, ñu ni ma Jibril alayhi salaam moo ci wàcc. Ma xam ne Xasan Taha borom cër la. Bi mu géntee génte jamono yu néew, Xasan Taha dogu ci dellu Liban, ni kër ga yéenewu ko ku dul Sëriñ Babacar jox ko ko. Ndeke foofu lañ ko nar a suul. Pour wax na ni Yàlla jógu fi te lu muy def wane màndarga ya. Waaw, te itam li nit ñi di wax xàmme wuñu kuy leeral ak kuy xulu, bokkul. Bokkul. Kuy leeral ak kuy xuloo bokkul. Ñu ne leen ko. Wante gis nga toog ak yéen, wax ak yéen dëggu Sëriñ Babacar Sy duma ci tey. Te itam wattu ndono li muy jafe-jafe, wattu ndono li muy jafe-jafe, jox ndono boroom moo ko gën a jafe. Wattu ndono li muy jafe-jafe, jox ndono boroom moo ko gën a jafe. Sëriñ Babacar ci fanam yu mujj Mi ngi tëdd, gouverneur du Sénégal ñëw seetsi ko, ni ko metti na ma, ma fekk la ci tëraay, lu ma metti la, waaye itam dama ñëw si pour li ñoo tuddee maanaa ñoom seen làmb ak seen yitte dafa àgg fu nga xam ne lu ne bëgg nañoo xam lan la. Mu ni ko li ñoo tuddee testament laa doon laaj si, ndax mën naa xam texte bi. Ma ni ko testament, mu ne ah, ma ni ko kii sañul bind testament ndax xamul ko Yàlla fal. Billahi lazi la ilaha. Ma ni ko sañu ko. Góor gi ni ma waaw, kii xanaa dafa dof.